Ngi gis léegi Thiatou Yoff ak Bulldozer, mais combat bu neex la, combat bu rëy rëy la, ndax Bulldozer mi ma la gis nii du jàpp bàyyi. Thiatou Yoff mbër la moo xam ne bii mbëru gox la, ba pare am na force boo xam ne bii bu ko utiliser si biir combat bi, combat bi mën naa gaaw a jeex. Kon ci kàttanu Yàlla ñoo ngi ñaan Yàlla rek booy ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne yeggale. Xale yi seetaan ci kaw itam di ay supporter, ñu teg ko ci yoon rek te xam ne que le meilleur gagne. Ñoom ñaar bu ñu dee bëre di bëre ñoom ñaar tey jii nii dañu mayante xaalis rek quoi, dañu góorgóorlu seen kéemtulaay kattan am jàmm.
Yaakaar naa ni Pikine jóge nañ ci ndam lu rëy loo xam ne yaakaar naa dootuñu ko fàtte ci seen carrière. Boy Niang am ko ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2. Keroog Père Bakhoum ba Balla Gaye ba Boy Niang daanee ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, Père Bakhoum lan la yëg ak lan la sentir ak nan la ko dundee?
Xanaa yàgg sant Yàlla rek, di dolli sant Yàlla ba ñu xëy dugg bàmmeel, te bu ñu sant dugg yee bàmmeel dañu ñaan Yàlla di sant Yàlla ndax moo ñu fi indi. Ñu bokk ci banne Adama, bu ñu fi faatoo itam dañuy delloo ci biir suuf. Kon ñaari xale yi doon bëre keroog sunu ñaari doom lañu. Ma dëkk Pikine nag, Balla Gaye dëkk Guédiawaye. Awma droit nag waa Pikine di bëre kenn ma ànd bañ a ànd ak ñoom. Samay droit mooy ma ànd ak waa Pikine, ànd ak ñoom, soutenir leen. Balla Gaye nag sunu doom la, ndax doomi Double Less sunu doom la, doomi Dégol Ngom sunu doom la. Kii di Boy Niang ñun ñoo ko ngénte ji yoon, ñoo ko ngénte lekk ay laaxam, yendi ko rampe di tëgg suñu ndënd di fecc ba timis ñu ñibbi tasaaroo. Kon bu fekkee ne day am combat waa Pikine yëpp ànd ak moom mu am ndam, dañuy remercier waa Pikine lañ njëkk a remercier ba pare. Di ñaan Yàlla itam Balla Gaye, ñii wax naa Balla Gaye dafa jeexal, nañu bàyyi wax yooyu, waxi caaxaan la.
Ñi naan na bàyyi la.
Non, loolu waxi caaxaan la, nañu bàyyi loolu. Balla Gaye ku ko ci bàyyi loolu lamb itam doo ko jox lu mu lekk yóbbu këram. Li muy am ci lamb ji fii nañu ko bàyyi mu lekk ko ci wërsëgam. 6 at wala 7 at ba 8 at ku ko dese ci lamb, ku leen a bàyyi lamb day wax waxi caaxaan. Balla ñooñu bu leen déglu, entraîneur dellu soit ci combat bi ci lamb ji. Ñi nga mën a dal ci lamb ji ñu jeex, nañu bàyyi yooyu. Li nga mën a am ci lamb ñii ñëpp laa la bàyyi lamb duñ la ko jox, duñ la ko jox. Kon staff bi nga àndal am leen ci ñoom confiance, wóolu leen. Te itam lu wolof Njaay nag ne na nga góorgóorlu sa kéemtalaay kattan ñi nga doon amal démb ak barkaati démb ci staff bi nga xam ne ñoom nga doon àndal guddeeg bëccëg, bu ñu tasaaroo jéem leen a récupérer. Ñi nga xam ne ñoo sa si yow itam di la dimbalee, nañ la dimbalee loolu yow, ñoom ñu doxi loola ñoom au lieu que yow nga doxi ko nga lañ la laaj ba mu leer la ba nga bëgg ko, ñu doxi loola indiwaat leen. Ndax am na ñoo xam ne xam naa leen ci staffam te gisatuma leen. Ñooñu nag dama bëgg ñu Balla Gaye, yow Balla Gaye nga jëli ñooñu àndaat ak yow, loolu laa lay ñaan.
Yaakaar naa ni déglu nga ñenn ci waa Géejawaay li ñu wax nekk Balla Gaye 2 combat bi mu am ak digganteem ak Eumeu Sène, yaa Père Diaw sax moo ko wax, nee na duñ ko bëree ren. Loolu ban jàngat la ci waa Pikine?
Ma ne na ma ne dama ne loolu waxi caaxaan la, loolu waxi caaxaan la. Promoteur bi moo tëgg làmbam. Jaw nag dama koy remercier bu baax parce que moom daa bëgg Géejawaay, moom jëkkawul ci Géejawaay ca diggante moom ak gaynde doon am ci làmb, moom njool bu dëkkoon Bawal di ñëw làmb ba Yàlla dogal tey jii muy fréquenté Pikine guddeeg bëccëg. Tey jii nii bu Yàlla dogalee mbëri Pikine mbëri Géejawaay taxaw mu ànd ak ñoom, dama koy sant bu baax ndax ku bëgg ndam la. Waaye dama ne Jaw bul fàtte ne Gaston Mbengue mu tëgg làmb ji, demoon nañu ba ma dégg fi sax ne Balla Gaye ne ku ci bëre boo daanoo du la bëree, du bëre yow. Boo ñaa am ñaari sorte yoo xam ne gis nga fa mu jaar te terewul bëre koog moom. Nañu bàyyi lool. Li nga war a wax Jaw mooy sa doom, mooy ci kàttanu Yàlla ñi koy bàyyi loo bëree naa bàyyi loo nangam nangam. Yow fexeel ba yow bu entraîné wul nga fekk mu entraîné, fexeel ba yow ñi àndoon ak moom démb ak bërki dem mu àndaat ak ñoom, ay am di jàmm ak i bokkam mu nemmeekuwaat leen ba fa mu dëkk na ca dëkk ba, mu fexe bu fekkee daa am ak ñoom juum ay problème tuuti mu dem ba ci ñoom waxtaan ak ñoom. Man laa xala xaw ma nag, xaw ma luñ def, xaw ma, waaye dama wax loolu rek. Staff bi am na lu manqué, na manqué staff boobu ñëwaat. Jaw loolu yow yaa war nga ko mën a dox, yow ak Assir Ndiaye ak Baye Ndiaye dox leen loolu.
Mais ngeen juboon bis boo xam ne yaakaar naa tam ñoroon na waa Pikine lool, waroon dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Yàlla ñëw ak dogalam. Loolu noonu ba mu ñëwee waa Pikine surtout yow ak bu baax nan nga ko dundee?
Non, dañuy ñaan Yàlla rek ci kàttanu Yàlla ñaari xale yëpp kenn ku ne ci Gris Bordeaux loolu daloon na ko, ñu war a bëre Tyson, am ay gaañu gaañu ñu muñ ko mu bëre ak Tyson daan Tyson, loolu amul problème. Mbër yàgg naa gaañ ci làmb ñëw bëre ñu daan la baa nga daan, jotewul ak moom dara. Barki de moo Ndiaye sama mbër fii la sumeeku, gars yi na ko jógal ñu ne cumikaay kenn du ko toxal, ma ne ko toxal ko parce que bu dul loolu dañuy dal ci sa kaw. La preuve mooy ñen nangu doon taw woo nañ leen fii Am yoon dal ci seen kaw. Moom ba mu toxoo ñaan daa bëre daan am ndam, loolu wàññiwul dara. Ci kàttanu Yàlla, ñaari xale yi bu ñu wéree ci kàttanu Yàlla, jàpp naa ne fi léegi maanaam mas avant corps, loolu de lamb day am fii bu soobee Yàlla, incha Allah.
Mais mun nañoo xam Ama Baldé ci yan conséquence la.
Non, mu ngi sant Yàlla nag, waaye nag man comme Yàlla dogal na affaire docteur la, man xamaguma exactement kayit yi li leen moo ne ci kayit ya.
Mais CNG joxe na kayit boo xam day wane ne Ama blessé.
Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ñun déposé nañu ko ba xamal nañu ne loolu am na am blessure, parce que bari na sax ñoo xam ne ñoo dem ne da doon tappale day nangam, waaye ñoom bi ñu gisee kayit yi ñu yebal ñu ci fi ñu war a dem, ñu ñëw dellusiwaat, xam nañ ne mënul bëre ci 25 jours yi nga xam ne moo ne suñu kanam. Loolu rek la.
Ama Baldé gëj a bëre depuis 2018, combat am jib des un mois mu blessé, yooyu yan conséquence la mën a indi xale bi di Ama Baldé?
Non, du conséquence, amu dara. Am mu doon préparé ay combat am pendant 4 ans, heure bu nekk adversaire am yàq ko. Xëy na arbitre soufflé moo ci desul, waaye daan na def li mu doon def. Mu ngi doon entraîner régulièrement, di dem Europe, di dem Asie, di dem fu nekk di préparer combat. Heure bu ñëwee ba ci combat bi bu ñu yàqu ci 13 jours la mat, 13 fan combat bi yàqu, loolu jaaduwul. Mu ngi doon compétir bu kàttanu Yàlla, mu ngi doon def li mu waroon def lépp, di ñaan Yàlla nag sunu borom dellu si waat ci kàttanu Yàlla, Yàlla may ko jàmm.
Mais adversaire am boobu ngay wax ni dafa dem ba combat bi des une semaine mu blessé, xaw ma 14 jours. Am na ñu naan digganteem ak Boy Niang dafa war a taxaw avant Ama di bëre ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux, bu Ama paree dem jëlaat ko. Loolu waa Pikine nag d'accord nañ.
Boy Niang moom maa ngi koy surtout nag loolu laa ko wax rek, victoire bi mu am ñoo ngi koy ñaan Yàlla rek Yàlla may ko ay ndam yaatu barki Sëñ Bamba. Waaye ki nga xam ne kii nag mooy Modou Lo moom, kenn ku ne ci xam nga moo yor roi bi. Yaaw jaa sax boo ko laajoon tey mu ne Modou Lo laa bëgg a bëreel ndax moo yor trophée bi. Mais Modou Lo moom xam ne ki mu war a bëreel, Ama mi mu war a bëreel, ba Ama amoon 10 combat day toog xaar Ama ba mu am 10 combat yi jàll mu ñëw doog a bëree.
Instant mënut a bëree Boy Niang.
Mënut a bëree kenn ci àdduna, xanaa ci yeneen réew, waaye du Sénégal la.
Mais waa Pikine buñ ci waxtaanee jubóo mën na nekk.
Non, du waxtaan jubóo, loolu ay kayit la rek, ay kayit la. Promoteur bi dégg nga nee na moom renouvelé waat na licence am. William mi nga xam ne moo nekk renouvelé waat na licence am, kenn xamagut. Bari na sax ñoo xam ne ñu doon bëggoon comme jotoon na détourné ci jàll, waaye ñun mënuñu wax ak kenn. Ligne di ko laay mi ko tëggoon mooy dem ba dem.